Ma yeggali. Mun naa d'accord ne Saalum daaw amul benn gerte bu mu mun a jaay état, te Saalum li ëpp ci jiwu état, Saalum moo ko daan jaay.
Waaw, loolu wax nga ko ba pare, waaw.
nag Pardon rek, pardon Tunkara. Man Non, naa répété parce que yéen il faut ñu leen di wax lu leer.
Non, répétition bi tamit.
Ku lu naay, il faut ñu leen di wax lu leer. Parce que daf ci bëri ñoo xam ne Daf ci bëri Daf ci bëri ñoo xam ne ñu ngi koy politiquer Saalum naan état joxewul jiw, état joxewul jiw, mais ñooñu dañoo gorewul.
attention. Waaw, léegi attention.
État lim leen defal daaw, état lim leen defal daaw, du ma ci ñëwaat. État lim leen defal daaw.
Non, yaa ngi Yaa ngi bëgg xamadi.
benn état bu leen ko mos a defal.
Xam nga, man lu mu bon bon am na wet bu ma la bu may xaar.
Waaw, loolu dëgg la, noonu laa la wegee man tam.
Yaa ngi dégg. Baatu.
Tunkara, xam nga ne yow xale yi toog fii di la dépassé, man mosuma ci bokk.
Bon, yow si nga bokk, yow yaa ko jiite nag.
Mosuma toog fii di la dépassé.
Bon, léegi yow kuluna xam nga mooy la.
Bon, état.
Li ngay wax xamuloo ko sax.
Waaw, may ma rek, man wax jooju du ma ci ñëwaat, Tunkara.
Bon, ngeen baal ci genre kàddu yi ñu ci jéggi.
Kàddu yi moom, c'est que xam nga Tunkara la mooy problème bi, yow du la dul arrangé, moo tax toujours su ma dee wax da nga may dagg.
Mais
Bàyyi ma rek ma leeral ci côté Saloum.
Yaa ngi wax Saloum, dugal ci waxu kuluna.
Non, daf ci bëri kulunaa yu fa nekk di ko campagne, di ko politiquer, naan état joxewul jiw, te loolu amul. État daaw dafa defal lépp Saloum ci wàllu mbay mi. Yàlla def nawet bi échec.
Léegi nga dafa bëri kulu.
Dafa nawet bi échec. Kulunaa moo ñu àndoon ak Macky Sall. Bu dee yow loolu nga bëgg ma leeralal la ko.
Kuluna baat boobu.
Waaw, ñi àndoon ak Macky Sall ñooy ay kulunaa, Tunkara. Loolu du ma ci ñëwaat, bu ma dugal foofu.
Pardon, parce que.
Pardon, Saloum dafa bëri dëkk yoo xam ne amuñu jiw bu doy.
léegi xoolal, damay Damay obligé dagg la. Damay obligé dagg la.
Ah, mais ba ma daggee itam.
Waaw, parce que.
May ma leeral loolu.
Waaw, sooy Waaw, defal.
Non, may ma leeral loolu rek. Parce que waa Saloum dañ ma ci envoyé.
Bon, très bien. Léegi waa Saloum yi la yónni, kon laay waxal. Dañ leen yónni koo xam ne li muy wax xamu ko. Ba pare da ngay saaga. Da ngay wax Ñaaw.
Saaguma.
Kuluna.
Saaguma kenn.
Kuluna mooy lan?
Saaguma kenn. Kulu naa, Tunkara, man nee naa la du ma ci ñëwaat. Bu ma dugalaat foofu. Bàyyi ma man ma leeral li ma bëgg leeral.
Léegi kuluna si ban làkk la?
Bàyyi ma leeral li ma bëgg leeral rek.
Xamul sax li muy wax.
Waaw, bàyyi ma leeral li ma bëgg leeral rek.
Bon, ñu avancé. Moustapha Mbaye, maa ngi jégalu nag, ah, parce que yow son place doo si ñëw, parce que yar woo daal da nga ànd ak xamadi, yaradiku ak buccatiku ba tax ngay saaga, te saaga yi ngay saaga sax xamoo ko. Kuluna xamoo sax si ban làkk la ak lan lay tekki.
Saaguma fii te man du ma mos a toog plateau di saaga.
Bon, léegi pour leeral rek, kuluna saaga la. Ok, saaga bu bon la, ci làkku lingala la. Lingala mooy làkk bi ñuy làkk fële ca Congo, te li muy tekki mooy ay microbe yoo xam ne xale microbe agresseur yoo xam ne ñooñu réew moom bu ñu leen jàppee dañ leen di rey. Yooyu kuluna. Donc loolu kenn waru ko wax keneen parce que du kàddu gu.